لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alquran, taxaw guddi di ko jàng, di julli, di ci jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, dafa bokk ci jaamu Yàlla yu màgg yi lool. Jaamu Yàlla yi nga xam ni dafa mën a dëgëral doomu aadama ci diineem, mën koo dimbali ba mën a supporter ay diis diis ak i jafe-jafe. Ba tax Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala teel a diggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu koy def. Aayaat yi njëkk a wàcc bokk na ci aayaat yi ko Yàlla di diggal mu taxaw guddi, muy taxaw guddi. Yàlla ñu ko waxee ni ko: yaa ayyuhal muzzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Da ko digal ni ko na ngay taxaw guddi gi, au lieu que ngay nelaw ak nekk ci ay noflaay. Déedéet, yow na ngay taxaw guddi gi yépp, xanaa ba mu des tuuti, na nga taxaw guddi gi yépp. Boo taxawee looy def? Da ngay julli di jàng alquran. Ndax bu ñuy wax taxaw guddi, taxawaay bu yàgg bi ngay taxaw di jàng alquran moo tax ñu tuddee julli gépp ab taxawaay. Te moo ne julli gi am na taxaw, am na toog, am na sujjóot, am na rukkoo. Waaye taxawaay bu yàgg ba te boo taxawee ngay jàng alquran moo tax ñu ni ko qiyaamul layli, taxaw guddi. Moo tax itam jullik fajar, jullik fajar Yàlla tudde ko quraanul fajar. Aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi llayli wa quraanul fajar. Quraanul fajar mooy jullik suba, ndax bokk na ci li ñu bëgg ci jullik suba mooy nga cay jàng alquran lu bari. Wa quraanul fajar. Kon jàng alquran ci waxtu guddi, rawatina ci biirub julli te njàng ma yàgg, loolu bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni yu rëy la, yu feddliku ci képp koo xam ne bëgg ngaa rafetal ak dëgëral sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Mu nekk itam jaamu Yàlla goo xam ni bi ko Yàlla digalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk farata ci moom, waaye nag nekk jaamu Yàlla bu màgg buñ sopp ci bépp jullit. Mu ne ko qumil layla illa qalila, taxawal guddi gépp di ko julli, di ko naafila ba mu des tuuti. Mu ne ko nisfahu, xanaa ba mu des benn xaaj bi rek. Benn xaaj bi moom mën nga koo bañ a taxaw. Aw inqus minhu qalila, wala sax benn xaaj bi sax nga wàññiwaat ci tuuti, te mooy la nga taxawut ëpp na genn wàll ga ak laneen lu ci toppaat. Aw zid alayhi, ni ko wala sax bu la neexee genn wàll gi nga taxaw ko, nga dolliwaat ci genn wàll gi, nga xam ne ëpp na genn wàll gi nga taxaw ko. Ni ko nag mu teg ci ni wa rattilil qur'ana tartila. Gis nga kon julli guddi ak jàng alquran ñoo ànd. Yàlla itam leeral ni njàngum alquran ci waxtu guddi dafa gën a mën a jëriñ boppam, maanaam dafa mën a gën a jëriñ ki koy jàng, da koy gën a dimbali itam ci mu gën a mën a dégg li muy jàng. Bu ko defee xol bi ak làmmiñ wi àndandoo ci lenn muy alquran, ndax lenn lu koy jaxase wala ay yëngutu wala ay coow yi am ci bëccëg gi, yooya du ko sonal. Moo tax mu tekki ni inna nachiata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Waaw, njàngum guddi, waxtu guddi yooyu ñoo gën a mën a dimbali doomu aadama Ba ab xolam ma mën a dëppoo ak làmmiñ wi ci li muy wax. Kon taxaw guddi di naafile jaamu Yàlla bu màgg goo xamante ni waa Alquran dañ koo ràññee ko. Al imaamu al Buxaari wa Muslim rahmatullahi alayhima dañoo nettali ci seen saxiix xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ni: laa xasada, laa xasada illa fi itnatayni, rajulun aataahu allahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi aanaa alleyli wannahaar wa aanaa annahaar, wa rajulun aataahu allahu maalan fa huwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Mu ne ñaar dong ci àddina ñoo jarañee, maanaam ñaar rek ñoo jarañee, te mooy nga gis ñu am dara, yow nga bëgg ko am. Amul kenn ko jarañee ci àddina ku dul ñaar ñi dong. Kan ak kan? Mooy ku Yàlla jox alquran, ku Yàlla jox alquran te guddi gu nekk wala subaak ngoon, mooy guddeeg bëccëg, da nga koy gis muy taxaw ci alquran ji, di taxaw di julli, di ko jàng. Yaqumu bi, muy guddi muy bëccëg, day taxaw di jullil Yàlla, di jàng alquraanam ji lu bari. Kooku moo jariñe, ndax la ko Yàlla may réy na, la ko Yàlla may xéewal dëgg la. Yàlla du ko may mukk ku dul ku bokk ci ay gaayam, ku bokk ci ñi mu tànn, muy koo xam ne itam ku am ay ngëneel la, taxawee alquran. Kooku ku jariñee la. Allahu akbar. Ñaareel ba ki jariñee mooy ku Yàlla may alal, ku Yàlla jox alal ba noppi alal ji mu koy def ci yoonu Yàlla suba ak ngoon, guddeeg bëccëg rek day joxe ci yoonu Yàlla. Kooku itam ko jariñee la. Mu mel ni kon ñaar ñooñu, li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat leen di boole wax ni ñoom ñaar rek ñoo jariñee, dafa fekk ni ñoom ñaar ku ci nekk Yàlla da am lu mu la jox ba noppi ngay def la tax mu jox la ko. Ki yore alal, Yàlla bëgg na mu bañ a téye alal ji rek, waaye mu di ko joxe. Moo tax mu digle ci Alxuraan lu baree bari nit ki di def infaq fi sabilillah, di saraxe, di dimbali way ñàkk yi, di taxaw way néew doole yi. Naka noonu itam Alxuraan ki ko Yàlla jox, kon lii asaka ci Alxuraan mooy nga cee taxaw bu guddee, ngay taxaw di julli, di naafila, def qiyaamu layli. Kon loolu moo tax Yàlla daal na koy jox. Kon Yàlla nu Yàlla suñu borom dimbali ci Alxuraan ji ba nu cay dundee comme ni ko Yàlla azza wa jalla gërëme. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.